Ndax da ngeen di toog di nettali, di joxante ay kàddu, te boo man du ma ko fekkee. Xam laa bëgg, su fekkee da nga am looy doxee, nga doxee ko.
Jarul woon ñàkk kese, dama doon laajte dong de.
Ah. Yow nga ne yow nii rek. Ah, yow mu ne jàll bés boo jënd bu ne ay du la ko yàq.
Sama daal li de tasagul moom dëpp na.
Dina tas léegi léegi.
Ah.
Parce que du yàgg dara, dina tas.
Grand frère, dama la doon ñamal rek.
Bàyyil nettali. Yow comme lantinoor, boo sëggee say wax dem, boo sëggee say wax wàcc. Yow man jaaxal nga ma.
Nettali ma de, damaa digg rek di la ñamal, du waaye du dara.
Ñamu ma.
Day mosal rek.
Maa ko soxlawul, soxla moom ba koy mos. Bëgguma ngir Yàlla, góorgóorlu nga dem liggéey, bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee.
Liggéey.
Man daal xale jigéen ñi jaaxal nañ ma quoi. Bis bu nekk ñu xëy di wër la ñuy nettali. Ëllëg nga wër di xool la mooy sa avancement, mais mukk, da ngay xëy di wër lay nettali. Nettali ba kañ? Fii Sénégal la nag, sa kanam tant que fasuloo ko am ful ak sa bopp, sa fayda ak sa bopp, dañ lay yab rek. Ay kàddu yu ñàkk fayda lañ lay wax. Te maa dem xooli fii Ibrahima Gaye, xaaral.
Yow comme que sa àdduna bi da ngaa fen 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 fen. Man lii man yow yaa ngi ci jàmm yow.
En tout cas daal, cas bii moo xew, ma ne bàyyi ma traité ko, nga bëgg ma cee xasaale comme danga may xasaale nag. Man toluma loolu fu mu ne nii. Gis nga yoon bii ma jàpp nii, lii faa ma traité ko ba mu mot sax, ma am si lu ma gën a leer, ma gën a xuut ci affaire yi, doog a ñëw.
Yow ci nga nekk nii ba tey.
Ma ne bàyyi ba ma fekk la kër ga nag, ci ngay gën a xam.
Boo ma fekkee kër ga
Dinaa la indil bu gën a pire nag. Grand, maa ngi dem.
Mais yow kii nii la nga koy bàyyee? Allah akbar, man ñàkk naa. Kii góorgóorluwul, fexe nu muy amee xaalis, fexe nu muy amee dara, mais kii daal wër di fen rek. Ah, xool ko muy wajag wajag, xool ko. Ah, muy mel ne si pax nii, xool ko. Non, man kii yàqu na, kii c'est fini, kii billaay wallaay bi yeboo naa ko utal bëy bu ñëw rek.
Waa jànk bu waaye du mu ma doon wax say wax.
Yow gi nga jànk, yow man bu ma sonal gi nga buwaare ay waxam, man talu ma ko. Gi nga sama bët bii teg naa ko faneen fu du si buwaare. Man buwaare instant yi cokkatiwul sama xol bi de.
Jànk yaa baa doola ak buwaare lu ma defaral yëpp. Ni nga koy fayee.
Mais buwaare yow jànk lan la ma defaral?
Yow buwaare fii la doon fekk ngay sol daala carax yi dagg ak yére yu nduróowul, mu sañse la ba mu baax, nga tey jot rek nga war ko dem sa yoon.
Gi nga man buwaare man ay dàll yu ma doon solal ak yooyu. Gi nga jànk sama bët bi teg naa ko feneen. Jànk maa ngi benn xale bu góor bu jantal ba nga xamante ne lu ma soxla suba ba ngoon, bu ma ne ko woon wàcceel ma àdduna bi yëpp, mu wàcceel ma ko, teg ko sama diggu loxo bi, ma téye ko lu neex. Gi nga nag bu waxu buwaare laa talu nga ma koy wax. Boo mënee bàyyi waxu buwaare nga bàyyi ko. Buwaare man talu ma ko, ay waxam talu ma ko. Dangay mën a ànd, ñu ànd si jàmm, nga bàyyi waxu buwaare. Mënoo ko nag, yaa xam nu ñuy def nag.
Man de maa ñàkk fayra kon dëgg man lay woo rek chaque instant mu may woo, waaye damay bloqué numéro.
Man waxu buwaare laa talu xoolal. Jànk sama ndey.